Circonscrire tax liñ ci jublu mooy jëriñoo expérience bi, xam jàngat yi ci amit, ñu xam nan la ñuy gën a ñun doxee ba li tax ñu bind ñu wàcce ñu ci kaw suuf ak li tax ñuy xëyee ko gont mu am njëriñ. Sëñ Mamadou Moustapha doy na sëkk référence ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo séq réew mi wala ñoo séq lislaam ci. Damay jël ndaw mooy xale. Buñ nee xale yi amatuñu repère wala xamuñu fuñ jëm, mais nañ bàyyi xel sëñ Modou Moustapha. Bu ma paree ci xale yi, mais dañ naan waajur yi nañu xool sëñ Modou Moustapha. Su ko defee kër gi nga xamante ne mooy la première famille, ndax kër bu defaroo rek société defaru. Kon kër gi li koy jagalit nañu bàyyi xel sëñ Modou Moustapha.